Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois avec un immense plaisir sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bi nga xam ne dugal nañ ko, ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte nag di bës baaraam bi, maanaam pouce bi, di like li nga xam ne moom mooy vidéo bi. Su ko defee dafay baax lool, vidéo bi mën a tasaaroo pour ñëpp di ci mën a jot. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag on va parler ci fameuse confrontation bi nga xam ne moo amoon démb ci bureau doyen des juges Maham Diallo ci tribunal départemental bu Dakar. Tey nag fu ma bëgg a wax ak yéen rek ci dossier bi mooy, comme ni may faral di ko waxee rek, dossier bi man awma habitude di wax naan dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Dossier bi am mooy dossier Ousmane Sonko ak Macky Sall. Macky Sall moo nekk nit koo xamante ni Yàlla daf ko teral, Sénégalais ji ko teraanga, mu nekk nit koo xam ne ku ñàkk ngor la. Li Yàlla di wax ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid, moom loolu moo ko dal. Yàlla def ne sant leen ma, ma dolli leen su fekkee teral naa leen, waaye su ngeen ma weddee rek ci li nga xam ne may naa leen ko, dinaa leen mbugal, mbugal goo xam ne mbugal gu tar la. Macky Sall nag mbugalam Yàlla du xaar ba àllaaxira, moom Yàlla fii lay commencé mbugalam jëm ak moom àllaaxira. Maanaam moom ñaari mbugal lay am, mbugal boo xam ne ci àdduna la, te instant bi mu ngi subir mbugal bu métti. Deuxième mbugal bi mooy bés bu dee Yàlla dina ko mbugal, parce que Sénégal dafa nekk 17 millions d'habitants, am ñoo xam ne ñoo ko dàq jàng, am ñoo xam ne ñoo ko gën a jub, am ñoo xam ne ñoo ko gën a rafet jikko, am ñoo xam ne ñoo ko gën juddu, gën ko jaar-jaar. Am na si ñoo xamante ni Yàlla tànnu leen pour def leen président de la République. Am ñoo xam ne mësuñoo sax nekk chef de quartier, am ñoo xam ne xëccoo nañ pour nekk sax maire mais mënuñ ko nekk ba léegi. Am ñoo xam ne dee nañ yàgg xëccoo pour nekk maire, mënuñoo nekk maire. Am ñoo xam ne dee nañ yàgg xëccoo pour nekk député, mënuñoo nekk député. Pour nekk président, mënuñoo nekk président ba génn àdduna. Moom Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne dañuy jiite réew mi, mu ñëw ne moom du am adversaire politique, te moom adversaire politique la woon ba tax mu nekk sax président de la République. Ci adversaire politique am googu noonu ci la jaar ba nekk président de la République. Léegi nag mu ñëw ne keneen du fi nekkee adversaire politique, moom kenn moo fay toog def yëfu jaam quoi, jàpp ne dafa war a toog ci nguur gi ba dee. Loolu ku ñàkk ngor rek moo koy def. Moo tax nag gis nga Yàlla nee na bu la teralee te santoo ko rek mu mbugal la. Weddi boobu mu weddi Yàlla noonu ci teraanga gi mu ko defal, mu weddi ko, loolu moo tax Yàlla di ko mbugal nii. Loolu moo waral sax dossier Adji Sarr bi nii, parce que dossier Adji Sarr bi moom daf koy ridiculiser sax te moom xamu ko. Parce que Olof dafay faral di wax ne butéel bu nekk li mu def loolu lay kubéer gi di xeeñ. Xam nga Macky Sall bu ànd ak ay nitam di jiñaate ay viol, jël débat au Sénégal bi wàccee ko ba ci suuf, ci télévision yeeg ci réseaux sociaux yi partout, ci rajo yi, grand place yi, débat bi wàcc ba ci ay waxu mërs. C'est la première fois moo am Sénégal. Kon ñoom noonu lañ toll, moo tax noonu lañ mel. Parce que ni ku nekk yow ni nga toll rek soo jëfee loolu la ñuy gis. Xam nga ñoom tey mënoon nañoo combattre le président Ousmane Sonko ci ay idées, parce que président Ousmane Sonko moom ci débat d'idées la leen mos a oo, bind ay livre solution, bind livre sur le pétrole et le gaz, bind les développements du territoire avec Moussa Balla Fofana, wax ci fan la bëgg a jëmale réew mi buñ ko joxe, di def ay dénonciation ci seen ay malversation ak seen ay scandale yi ñu nekkee. Au lieu que ñu ñëw tontu ko ci xam-xam, indi ay argument, mais ñoom ils préfèrent Di ko tontu ci ay waxu mœurs, ay waxu sexe. Te loolu yëpp, le seul et unique responsable mooy le président Macky Sall. Gis nga bordel bi am Sénégal nii instant bi, su ko neexoon dakk na bu yàgg, mais moom moo nekk ci gannaaw, parce que ay nitam la ñuy gis ñu yore débat bi. Te li leen di wan ne ñii Yàlla da leen a alak, toroxal leen, di leen bugal te deewaguñ, mooy àq Sénégalais yi da leen a dal, parce que Sénégalais yi dañ leen a fal pour ñu régler leen seen ay problème. Ñoom ñu ñëw fi di jiñaate ay viol, di saaga, di former ay saagakat, di leen yóbbu ci rajo yeeg télé yi pour ñu dem di saaga le président Ousmane Sonko. Léegi ana boroom xam-xamu APR yi? Ana boroom xam-xamu Benno Bokk Yaakaar yi? Ak lan moo taxoon seen baay yi ak seen ndey yi dugal leen école pour ngeen dem jàngi, pour ngeen am xam-xam la? Waaw, léegi su fekkee da ngeen a jàng, ñu ci bëri ñu ne ay universitaire lañ, ngeen am un opposant farouche bu ñuy tuddee président Ousmane Sonko, mu bind ay livres di leen critiquer, di attaquer seen gestion, mais da ngeen di indi ay argument, jéem a convaincre yéen tamit peuple bi, parce que président Ousmane Sonko, li ëpp ci peuple bi convaincre na leen, conscientiser na leen, di leen sensibiliser à chaque fois, di leen wan ne réew mi dafa war a am rupture. Lu fi am depuis 1960 ba léegi moo tax réew mi dellu ginnaaw. Ay njiit yu bon ñoo fiy jaar, ku ñëw falu sàcc xaalis, corruption bi di gën a yokk, népotisme di gën a yokk, impunité di gën a yokk, jël sa loxo teg ci justice bi ak ci Assemblée nationale bi, fal sa ay xarit, fal sa ay goro, fal sa ay mbokk. Loolu moo fi mos a am. Waa léegi yéen, comme président Ousmane Sonko convaincre na li ëpp ci Sénégal yi, ba bi ngeen ko bëggee fagaagal, Sénégalais yooyu ñoo génn wax leen na leen lii du fi amee, mu nekk une justice populaire. Waaw, léegi ni mu def moom ba convaincre Sénégalais, ba Sénégalais yi gëm ko, bëgg ko, mais yéen noonu ngeen waroon def yéen tamit. Su fekkee ay nit ngeen yu am xel, am xam-xam, da ngeen a war a yéen tamit toog di wax ci xam-xam, ci ay argument, ay idées yu am solo, wax Sénégalais yi na leen kat Ousmane Sonko lii la wax ci livre am bi, lii ak lii lañ koy tontu, indi ay argument mu leer. Mais yéen seen ay ministre rek laa la wax, seen ay ministre, les ministres de Macky Sall, man du ma leen tuddee les ministres de la République parce que ils sont pas des républicains, même Macky Sall n'est pas républicain. Ñoom boo leen invité ci presse en ligne bi, te waa presse en ligne bi duñu leen invité de, parce que su fekkee leneen la, presse en ligne bi mënuñoo jot ci ñoom, ñoom xam nañ ko sax waa presse en ligne bi. Mais li tax ñoom ñuy dem ci presse en ligne bi, du presse en ligne bi ñooy dem ci ñoom de, ñoom ñooy au presse en ligne bi. Ils sont en partenariat avec certaines presses en ligne parce que xam nañ ne Ousmane Sonko da leen a dominer ci réseaux sociaux yi. Moo tax ñu ci bëri dañoo préféré di dem ci presse en ligne bi, même bu ñuy fay sax jaral na leen ko pour ñoo ñëw di leen tendre micro, su ko defee ñuy saaga Ousmane Sonko. Mais bu taxtoo nag comme kaaw Ousmane Sonko nii di ko calomnier, di saaga ak di xaste, amuñ soxla ci presse en ligne bi, ils sont pas accessibles, duñu leen sax tal. Mais ñoom pour ñoom lu ñu war a fajee Ousmane Sonko, lu ñu war a xeexee ak Ousmane Sonko mooy ci ay saaga ak ay xaste. Malheureusement pour le Sénégal quoi, di dëkk boo xam ne dëkk xam-xam la, dëkk yiw la, dëkk la boo xam ne les gens sont intègres. Ki leen jiite, au lieu que mu yóbbu débat bi ci niveau bu kawe, ñuy waxtaan ci wàllu développement, nan la ñuy def ba xeex li nga xam ne moom mooy pauvreté, nan la ñuy def ba am autosuffisance alimentaire jaarale ko ci mbay mi, nan la ñuy def ba village yi nga xam ne amuñ courant ñu électrifier leen, nan la ñuy def ba ndox mi doy, eau potable am Sénégal. Même Dakar dafa am problème eau potable. Yàgg ngeen a gis ci banlieue bi ñuy ubbi ndox, ñuy ubbi robinet yi, ndox mi di xelleeku ñuul kukk wala mu marron ba mel ni café. Nan la ñuy def ba industrialiser dëkk bi? Nan la ñuy def ba xeex chômage bi, ndaw yi am liggéey? Da ngay gis ndaw boo xam ne day jàng ba am licence, ñi am ay master 1, master 2 te mënuñoo am liggéey. Am ñoo xam ne dañuy def formation ba am seen diplôme, duñ am liggéey. Léegi au lieu que nag ñu wax ci loolu, mais débat bi Adji Sarr la ak Ousmane Sonko.
Te ñoom début bi dañoo waxoon ne ñoom ñaari sénégalais yu am problème la, ñoom seen yoon nekku ci. Waa léegi Adji Sarr nga xam ne man ak moom a yem, nekk benn xale bu pauvre, vulnérable, nga xam ne mënul jot sax ci benn maire commune, waxuma la ak directeur général, bay dem ci un ministre, bay dem jot ci président de la république, ba àgg sax ci BIP, brigade d'intervention polyvalente, di ko garder. Waa léegi xale boobu ñoom fan lañ ko xamee ak lan moo tax ñoom en tant que ay ministre génn di ko défendre ñoom ci ñaari sénégalais yu am problème? Su fekkee ñaari sénégalais yu am problème la, ñoom seen yoon waru cee nekk. Tal nañ leneen. Ñaata sénégalais ñoo am problème Sénégal di dem tribunal di yéeg ko wàcc, te gisuñ benn ministre wax ci, tudduñ ci benn jegeñaale Macky Sall, benn proche Macky Sall. Te dossier bi dañ ne xóob ñu tudd Mamour Diallo, gis otoom ak chauffeur am ñëw jël si Adji Sarr. Ñu dem ba mu yàgg, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ministre Macky Sall yi ak ñi nga xam dañoo bokk Benno Bokk Yaakaar, jege Macky Sall lool, amee débat yi télévisé yi, nekk ci presse en ligne bi di chargé Ousmane Sonko. Ñaata dossier viol moo am Sénégal? Lu tax ñoom demuñ ci dossier yooyu noonu ñu médiatiser ko ba pare faral xale bu jigéen ba nga xamante ni moom moo jiñaate viol? Te viol yooyu sax viol dëgg lay nekk, waxuma la bi nga xamante ni fen la. Waa léegi Adji Sarr mi nga xam ne nee na dañ kaa violé, te d'habitude ñi ñuy violé ñoom seen kër la ñuy nekk. Nit d'habitude bu amee jafe-jafe day dem ci ay mbokkam, ñu koy soulager, di ko jàppale mu yéeg ko wàcc pour que justice soit faite. Mais koo xam dañ laa violé, donte sa yaay dafa génn àdduna, mais am nga ay tante, sa yaay am na ay rakk wala mu am ay mag, sa maam mu ngi dund, am nga ay nijaay, am nga baay, am ay cousin, am ay cousine. Mais yow sa entourage mu nekk nii gisuñ ci kenn koo xamante ni tey sa mbokk la. Ay xale yu jigéen yoo xamante ni nanguwuñoo liggéey, des dévergondés, xamadi, réew, wow bët, jàpp ne ñoom xaalis daal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Ñu tombeek ñu am nguur gu bon gu yées, muy tubb ci l'argent du contribuable, jël xale jigéen yooyu dénk leen Adji Sarr, ñuy gérer Adji Sarr, di lijjanti seen business, di dem ci ministère, di yéeg ak wàcc, ñu leen di financer, ñuy nax Adji Sarr di dugal ci seen compte. Am ñuy dem di créer sax ay association, parce que médiocrité mooy fay Sénégal. Moo tax loolu lañ xam. Xam nañ ne nguur gi lu salte la bëgg, lu bon la bëgg, te ñoom nanguwuñoo liggéey, te liggéey dafa métti. Mais ñu ne pourquoi pas, fekk nag ñoom ñu nekk ay nit ñoo xam ne elles sont pas de bonnes mœurs, elles sont de mœurs légères, nekk ay nit ñu ñàkk kilifa. Xam nga tey am na xale jigéen yu nekk Dakar, Sénégal, partout, bu ñu yeewoo pour ñu jënd café problème la, du ñu am sax lu ñu ndékkee, 100 francs yu ñu ndékkee sax problème la. Am na ñu bari ñu nekk Sénégal ñu nekk ci situation boobu, mais kenn mënu leen a defloo comme luy xale jigéen yooyu noonu wër Adji Sarr di def. Góoru mbootaay yi nga xam ne tamit nee nañ dañuy jàppale Adji Sarr di saaga nit ñi, ñu leen di fay. Amul kenn koo xamante ni ci Sénégal ñu bari ci ay góor ñoo xam ne mën nga leen a oo sant leen loolu ñu koy def. Minorité lañ, ñu tuuti lañuy doon, mooy ñi nga xam ne argent facile lañ bëgg. Maanaam ñoom lu ñu amee xaalis baax na, même saagaal nit, xasal nit. Xam nga tey kuñ mën a fay ne la del saaga nit pour ñu lay fay, kooku yow bu ñu la waxee ne la rayal nit pour ñu fay la, di nga rey nit, parce que am na yenn sos ak yenn kàddu yu ñaaw yoo xam ne boo koy teg ci gor kooku, yow nga jël pistolet dóor ko sax mu dee moo gën. Kon ñi ko wër ñëpp tey di ko encadrer, amul kenn koo xamante ni dañ ne mbokkam la. Waa léegi moom fan la xamee ñooñu ñëpp? Te ñooñu ñëpp koo ci topp tey day am lien ak nguur gi, dem ba ca Macky Sall. Kon kañ ñoom nañ assumer rek ne ñoom Ñoo nekk ci gannaaw Adji Sarr, ñoom ñooy comploter. Ñu dégg fi benn audio boo xamante ni Mamour Diallo moom moo si doon wax, Adji Sarr enregistré ko, mu naan ko ay dinaa la dimbaleeg li ma la waxoon fàttewuma ci dara, si procès bi jeexee dinañ la jox sa passeport nga dem tukki. Léegi dañoo jël doomi jàmbur utiliser ko contre un adversaire politique, ba pare jël seen ay doom làq. Mamour Diallo am na doom yoo xam ne ñoo mag Adji Sarr te mu ngi leen làq këram. Macky Sall am na doom yu mag Adji Sarr. Ñoom ñëpp ñu nekk ci complot bi, ñu ci bëri am nañ ay doom yoo xam ne ñoo mag Adji Sarr. Waa léegi lan moo tax ñoom jëluñ seen doom ñu utiliser ko contre Ousmane Sonko? Mais doomi jàmbur boo xamante ni dafa pauvre, yaayam teel a génn àdduna, parce que gis nga présence su yaay dafa am solo ak assistance su yaay ci doom dafa am solo, rawatina ak doom bu jigéen. Xëy na bu yaayam doon dund li ko dal nii du ko dal, parce que boobaa yaayam dina ko mën a gérer, yaral ko boppam quoi. Parce que doom li yaay man ci moom keneen mënu ko ci moom. Moo tax ñun nous avons affaire avec des bandits, des voyous. Adji Sarr kan moo koy dundal instant bi ak fa ki ko logé, kan moo koy entretenir? Xam nga tey nee nañ ndaw soosu noonu moo ko yore, mooy ki mu àndaloon démb tribunal, mais kooku du ko yore gratuitement. Ñun daal lu ñu xam ci kaawu viol mooy nit buñ ko violé ak beneen jafe-jafe bu mu mënti am, ay mbokkam lay nekkal, ay mbokkam lay àndal di yéeg di wàcc, lu ko yoon may ñu xam ne loolu la. Waaye benn jigéen boo xam ne neen dañ ko violé ba pare nekkul ci ay mbokkam, nguur gi dugal ci seen loxo, ministre yi ñoo koy défendre, BIP moo koy garder, brigade d'intervention polyvalente bu police, te ñooñu ministère de l'intérieur ñoo leen yilif. Xam ngeen ne loolu doy na waar. Léegi nag ñoom dossier bi luñ ci bëgg mooy Adji Sarr Ousmane Sonko. Heure bu ñuy wax rek naan Adji Sarr Ousmane Sonko, Adji Sarr Ousmane Sonko, di jéem a dendale Ousmane Sonko ak benn xale boo xamante ni amul benn personnalité, benn xale bu tilim, bu salte, bu ñàkk kilifa, ak Ousmane Sonko ak personnalité bu mu am ci réew mi, ak aura bu mu am, ak popularité bu mu am. Léegi nag li leen ci neex, xam nañ ne dossier bi ay fen la, mais dañ naan nañuy programmer rek, toujours di programmer Adji Sarr Ousmane Sonko, Adji Sarr Ousmane Sonko. Bu tey ñu def confrontation, suba ñu oo Ousmane Sonko auditionné ko ci ay fen ak ay caaxaan, ci dossier boo xamante ni li nga xam ne mooy démontrer viol di certificat médical bi. Docteur Alfousseynou Gueye génn na wax, donte waxul publiquement, mais dem na ñu auditionné ko, lam def ci certificat médical bi loolu la réitéré, nee na ndaw si kenn violé wu ko. Capitaine Touré moo yoroon enquête bi, xam ne ndaw si day fen, kenn violé wu ko. Macky Sall dàq capitaine Touré. Dossier bi am ay dégâts collatéraux yu bëree bëri, ay nit dee ci, 14 nit, am ay nit ñu ci ñàkk seen liggéey, ñu lakk ci ay station jàmbur, ay oto jàmbur, am ñu ci am ay gaañu gaañu. Dossier boobu moo dem ba laal Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñu rey leen. Dossier boobu moo tax ñu rey François Mancabou. Dossier boobu tey am na ñu nekk kaso ñu bari, tey dossier boobu moo leen fa yóbbu, ku ci mel ni Ousmane Kabiline Diatta, Ousmane Diatta, procureur bi naan Ousmane Kabiline Diatta, ñoom Ami Dia ak ñoom Pape Ousmane Seck ak ñoom Pape Mamadou Seck ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënoo leen lim, ñoom Ndongo Diop, ñoom Papito Kra, ñoom Ousmane Diagne, ba ci Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye, ñu naan dañ leen a jàppee ci affaire yi Imam Ndao parce que dañoo wax ne Imam Ndao gars yi ñoo ko rey. Du loolu de, loolu yëpp tey li ko indi mooy affaire u Adji Sarr bii. Gis nga ñoom moomoo ñu jàpp garde corps président Ousmane Sonko yi ak ñoom limousine, dossier Adji Sarr bi moom moo ko indi. Kon dossier Adji Sarr muy continuer def ay dégâts collatéraux te fekk arrêté wuñ ko mën na continuer. Léegi ñoom ñu ne duñ ko arrêté. Léegi li leen ci neex mooy Comme amuñ dara ci président Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko jot na am benn dossier, dossier bi nekk dossier mœurs boo xam ne ñoom ñoo ko créer seen bopp. Ñu ne nag nañ ci ngoy jàppee ko nii ba 2024. Moo tax man su ma déggee ñu naan dossier bi dinañ ko boucler, man awma yaakaar ne dinañ ko arrêté léegi. Gis nga nemmeeku tour bi Ousmane Sonko def nii, lañ koy perturber à chaque fois, ba pare di bëgg tamit nit ñi di dégg Ousmane Sonko Adji Sarr, Ousmane Sonko Adji Sarr, Ousmane Sonko Adji Sarr. Donte ñoom li ñu ci bëgg pour yàq image Ousmane Sonko, pour tilimal deram, loolu mënuñ ko cee am, parce que sénégalais yi ñoo bëgg Ousmane Sonko. Yàlla moo ubbi xolu sénégalais yi def ca Ousmane Sonko. Ñu ne ñoom loolu dinañ ko dindi par force, te loolu mënta nekk. Mais Ousmane Sonko avant Adji Sarr lu nekk waxal nañ ko fi, salafiste la, rebelle la, ñu mujjee lan ci violeur. Boobu ba léegi est-ce que gis ngeen Ousmane Sonko popularité am wàcc? Mais popularité am dafa yokku. Élection yi fi jaar yëpp da leen a duma duma yu métti, def fi loo xamante ni mosu fee am, muy exploit boo xam ne mosul am ci histoire politique u Sénégal. Ñu éliminer listam, mu dem ak ay suppléants yam, duma leen ay duma yu métti. Ba léegi ñoom duñ trouver beneen stratégie. Nee nañ daal toujours luñ bëgg, ku ubbi journaux yi gis Ousmane Sonko Adji Sarr, ku ubbi internet bi gis Ousmane Sonko Adji Sarr. Yéen a tilim, mais Ousmane Sonko mënu leen ko tilimal. Ousmane Sonko ku Yàlla setal la, ku Yàlla setal, yéen mënu leen kaa tilimal. Da ngeen di sonal seen bopp. Ousmane Sonko mënu leen ci moom dara. Dee leen convoqué, heure bu ngeen ko convoqué tribunal dina ñëw. Xam naa ne dossier bii duñ ko ci condamné, duñ ko ci tëj kaso, parce que mënu leen ko. Léegi nag li ngeen ci jublu mooy pour jéem a rabaisser ko, mu toog ak xale bi à chaque fois, xam nga, di wàccee personnalité am. Loolu ngeen bëgg, waaye day tax Sénégal yi dañ koy gën a bëgg, dañ koy gën a fonk. Te bu élection amoon suba suba suba, ngeen xam ne du ngeen dara yéen. Macky Sall, Sénégalais yi vomir nañ la, Sénégalais yi bëggatuñ la, te loolu il faut nga nangu ko. Sénégalais yi président Ousmane Sonko lañ bëgg, comme yow niñ la gisee woon en 2012 ba bëgg la, instant bi noonu lañ bëggee président Ousmane Sonko, te mënoo ci dara. Ousmane Sonko immunité bi mu am mooy immunité bu wóor. Xam nga ban immunité la am? Immunité divine ak immunité populaire. Kon mënoo ci Ousmane Sonko dara. Li ngay def nii nag yow loolu nga tollool. Gis nga dossier bii nii, Maham Diallo di ci dara. Gis nga bu doon Maham Diallo kase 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 wala beneen juge, ah ku noonu lii jeex na. Mais dossier bi Macky Sall moo ko téye pour bëgg di traîner Ousmane Sonko dans la boue. Waaye moom moo mel noonu, moom ñu mu àndal. Xam nga ñoom viol la ñuy jiñaate, mais ñoom ñoo gën a yées. Ñoom lu ñuy jiiñ Ousmane Sonko, lu ñuy def moo ko gën a bon, moo ko gën a xaraam, ndax ñoom dañoo alaku, ils sont maudits. Te gisaguñ dara sax, mais ci kanam tuuti Yàlla dina leen gën a mën a woon boppam, parce que Yàlla dafa dogal dogalam ci benn doomi aadama, ñu ne duñ nangu dogal boobu, ba pare di ko xeexee ak fitna, di ko xeexee ak violence verbale ak physique. Waaye gis nga Sénégal gii nii, Macky Sall, yow bés boo naree yàq Sénégal te ci yoon boobu nga nekk, ma waataat ko, billahi wallahi watallahi, barke alquranul karim, yow yaay yàqu, yow Macky Sall, président Macky Sall. Man maa la wax loolu te nëbbatuwuma. Sénégal du yàqu, mënoo ko yàq, yàgg ñi nga àndal da ngeen cee tuuti. Sénégal dëkk bu am ñaan la, dëkk la boo xamante ni boo jàppee ne yow mën nga ko yàq, billahi wallahi watallahi, yow yaay yàqu. Te na leer nañ. Léegi nag patriote yi laay jeexalee, wax leen na leen nañu focus ci l'essentiel, buñ nangu ñu divertir ñu, parce que heure bu dëkk bi amee ay information yoo xamante ni daf ñu intéressé, mu nekk des informations utiles, ñu war ci focus, war ci débattre, war ci waxtaan rek, ñu indil ñu ay divertissement. Nañu lijjanti disparition wu Fulbert Sambou ak Didier Badji, lan moo ko waral. François Mancabou torturé nañ ko fi ba mu dee.
Ak yeneen yoo xamante ni l'essentiel la. Nañ fexe ba sensibiliser ndaw ñi, ñu fexe am carte d'identité daas fanaanal. Bu ñu ubbee liste électorale bi, inscription ci liste électorale bi, ñu fexe ba ndaw yi dem bindu ji massivement. Nañu focus ci 2024, préparer le président Ousmane Sonko mu nekk candidat, ñëw nekk président de tous les Sénégalais, parce que li ëpp ci Sénégalais yi di majorité bi instant bi moom lañ bëgg. Kon nañu continuer di sensibiliser Sénégalais yi, di leen conscientiser, di def massification partout. Président Ousmane Sonko day continuer nemmeeku turam, di nemmeeku ji Sénégalais yi, Sénégalais yi wax ko seen ay jafe-jafe. Bu faloo, incha Allah, lépp lu mu ci man ci saafara mu def ko. Kon nañu focus ci l'essentiel. Encore une fois, xale yi, les primo-votants ak ñi nga xam ne amuñu woon carte d'identité, dem leen ngeen ut carte d'identité, préparer pour ut carte électeur pour mën a voter, parce que boobu mooy arme bu gën a wóor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.